Salaamaaleykum yéen ñi safoo di ñu seetaan ci Gap TV, dellu si waat nañ rek comme niñ ko waxee woon si suñu cadre reportage bi la yoon. Nag ñu ngi fii nii Sandok. Sandok nag nekk ci commune Ndiaganiao. Moom nag Sandok mi nga xam te ne ni mi ngi polarisé toll si 15 villages. Nag foofu tey lañ war a nag jagleel li nga xam te mooy suñu reportage bis bi. Tey nag dañoo ñëw fii ngir waxtaane lu jëm ci wàllu yoon, mais aussi tamit jëm ci wàllu santé ak li nga xam te ne mooy district, parce que tamit village yi dañ koy soxla, mais aussi lu jëm ci wàllu électricité, wàllu école. Yooyu yëpp nekk ay solos yoo xam te ne war nañ ko mun a waxtaane fii nga xam te ne mooy village yu Sandok. Ba tax na rek ci kanam tuuti dinañ jëm ki nga xam te ne mooy représentant chef de village yi, fas yéene waxtaan ak ñoom aussi tamit moo wax ñu jafe-jafe yi nga xamante ne ni mooy Sandok di village moom la am, mais aussi tamit bëgg-bëgg yi nga xam te ni village bi di Sandok am na ko. Incha Allah rabbi léegi-léegi lay doon ci kanam tuuti. Jërë ngeen jëf. Kii di nga xam te ne mooy chef de village yi, moom nag la ñuy dara dalal, war a waxtaan ak moom ci jafe-jafe yooyu. Sëñ bi, nuyu nañ la, nga présenté wu ci biir Gap TV.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen waa Gap TV. Ah, man maa ngi tudd Yakham Sène, nekk représentant chef de village zone Sandok. Sandok mu nga nekk lu mat 15 villages dem 16 villages, parce que am na dëkk boo xam ne parce que fii la jógee Ndiara, fii la jógee dem nekk fële, nekk ñu koy wax Kasmas. Ci Sandok la suñu dëkk ñoo nekk, mais bokkul ci commune Ndiaganiao. Mais fii 15 villages ñoo bokk ci commune Ndiaganiao, fii mooy zone Sandok. Sandok aussi population bi dem na ca mat 17 000 habitants. Waaw, loolu moo fa ne, moo nekk fii Sandok. Bon.
Comme yeneen village yi rek, jafe-jafe yi Sandok yi ci wàllu yoon, parce que tamit ñu ngi nekk ci période nawet, est-ce que Sandok ñëw Sandok yomb na wala yombul?
Fii Sandok, pour ñëw fii Sandok actuellement jafe na. Sandok amul benn yoon boo xam ne mën ngaa jógee Sandiara ci route nationale 1 mën a ñëw Sandok, mën a am fii ay jafe-jafe kese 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 yoon. Même tànk sax boo bëgg a dem fii Sandiara wala Thiès wala Tassette wala Ndiaganiao, di nga wéere lu mat lu sori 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 sori. Fii daal dafa mekk ne mel ni bokkuñu ci biir Sénégal. Lu ma la mën a wax mooy Sandok vraiment kenn xamul Sandok daal. To fi mu ne nii Sandok fii, surtout fii Ndiaraw mooy capital Sandok. Léopold Sédar Senghor ñëw na fii, mu ngi daanu fële ak benn hélicoptère. Mais boobu ba léegi Macky Sall ñëw na fii, man maa ko fi teeru 1h30 ci guddi, mag ak Joj Fay, benn conseiller. Man yaa xam, man mii yaa xam seen maa teeru fii Macky Sall ak lu ñu waxoon fii, ñun ba léegi gisuñu dara. Yoon amu fi, dara amu fi. Même bu ñu amul rang-rang bu jógee Sandiara dem Tassette wala Sandiara dem Gelor wala benn jóge fii dem Mbour directement Ndiaganiao rek moo gën jub wiira na le. Yoon bii nii, gis nga yoon bii moo jógee Mbour dem ba Bambey, moo gën a moins cher ci essence, moo gën a moins cher ci gasoil, moo gën ngay wiir na le. Ñun bu ñu bëgg a dem Ndiaganiao sa Mbour, da ngay dem ne da nga def le tour di Sandok nga doog mën dem Ndiaga Mbour. Vraiment ci jafe-jafe la ñuy dund fii guddeeg bëccëg nuit ay jour. Waaw, amul benn yoon bu fa nekk, waxatuma sax ay courant. Waaw, mais ñun ba amoon yoon, am courant, béykat yi fa nekk ak sàmmkat yi fa nekk, ñun duñu wax nguur gi dara. Mais loolu rek mooy suñu problème: yoon, courant, ndox mi aussi dafa cher.
Ci wàllum tamit jumtukaay jëm ci wàllu poste de santé, est-ce que Sandok am na fu bërëb boo xamante ne nii nit ñi dañ fa mën a dem faju ji? Parce que tamit période bii ñu nekk période sibiru la, te village yi la plupart dafay xaw a metti ak garab yi ak yooyu noonu, yooyu dañuy xaw a bëri. Est-ce que am na pour fajukaay yomb na fi loolu?
Fii pour nga faju fii problème la. Man mi di wax ak yéen, man maay secrétaire exécutif poste santé bu Ndiaraw, mu ngi nekk nii à 0,50. Man maay président, maay CDS bi, secrétaire exécutif poste bi. Mais léegi dañoo am jafe-jafe ndox, jafe-jafe courant, jafe-jafe yoon. Moo tax ñu bëri léegi nga ñëw faju fii Sandok, sa mbokk moo lay wóoree xaalis nga dem Ndiaganiao wo jëlee ko foofu fajoo Ndiaganiao.
Fii ay jafe-jafe la ñu am de. Wax dëgg Yàlla, maire dañoo dimbale ca ci dotation médicament ak yeneen bonne volonté yi. Mais fii pour nga faju fii moom jafe-jafe la nag. Jafe-jafe kese la ñuy dund fii. Yooyu am pagaille fii nii ñu daan jox ñëw di joxe dañoo may lii, ñëwatuñu. Kenn ci ñëwul, ñu am ñu ay partenaires. Man mi nga xam ne man maay secrétaire exécutif yi ak personnel bi ma am, pour léeg-léeg weer day dee sax, pour ñu motiver leen day am problème, parce que yow boo fajul nit, fooy amee xaalis? Lu ñu ngi doxal li ñu mën de, mais état daf ñoo fàtte. Jafe-jafe moom bari na fii chaque jour. Ay boo fa demoon tey, ay saret mbaam nga fay gis, ay saret fas, au lieu ngay dem liggéeyi nga ñëw faju ji. Waaw, loolu nag bu ñu amoon ay moustiquaire, état bu dimbale ñu, wax dëgg Yàlla day gën a baax. Waaw, loolu de moom mën na leen ko wax. Waaw.
Wàllu école tamit, est-ce que
Wala école, wax dëgg Yàlla am nañu école, am nañu école. Luy problème bi daal mooy léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe enseignant, mais école yi, wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii am nañu école, parce que fii Ndiaraw dëkk bu ne daal am na école, te dëkk bu ne am na école. Même fii Sessène fii fu ma dëkk bi, parce que macha Allah ñu ne amuloon école, mais vraiment mën naa ne am nañu école. To wax dëgg suñu école moo fa dàq ak fi mu ne nii. Wala vraiment école, wala école moom jafe-jafe enseignant la ñu am, jafe-jafe enseignant la ñu am. Loolu daal mooy loolu mooy jafe-jafe yi.
Tey jii boo amoon message booy lancé au niveau ci autorités yi, lan lay doon concernant li jëm ci village bi nii? Lan lañ nekk priorité yi nga xam te ni village bi actuellement?
Priorité village yi moom fi mu ne nii mooy yoon ak électricité, yoon yi ak courant bi, ñu wàññil ñu ndox mi, gëstu aussi ci faj ci poste yi. Gis nga poste santé yi neexu ñoo gérer parce que bu ñu bari ñu garab en CMU bu ñu waxoon état bi fi mu ne nii lu ñu yoral mat na 4 millions. Léegi boo yoree les poste bu ndaw boo xam ne ñu yoral ko 4 millions, borom lu naka lay liggéeyee, naka lay fajee ay naka lay motiver ay personnel am? Message bi daal mooy état bi nañu dimbale ci yoon, courant, gëstu poste yi, may ñu ay moustiquaire ñu mën a sibiru yi, mooy mën a mooy toog sibiru yi. Loolu daal mooy suñu loolu mu la bëggoon lancer appel ci état bi, waaw.
Comme rek mbokk yi ñoo ko déggandoo, kon comme jafe-jafe yi yeneen village yi am, comme lu mel ni Ndiaganiao, comme lu mel ni, parce que zone bii nii dafa nekk bastion économique, donc kon am na lu muy joué ci économie Sénégal, mais rawatina ci économie département bi. Te ñu gis que ni lépp loo xamante ni rek da koy mën a faciliter dafa xaw a jafe, surtout ak wàllu yoon. Mu nekk cri du cœur boo xamante ni nii bu ko waa Ndiaganiao daal di koy defee, ñii di tamit waa Sandok tamit ñoo ngi koy def appel li nga xamante ni mooy autorités yi, ñu war leen a bàyyi xel jëm ci wàllu yoon, mais aussi jëm ci wàllu fajukaay, parce que période bi ñu nekk période bu compliqué la, rawatina Covid 19 bi ak li nga xamante ni mooy siburu, parce que tamit dañoo nekk ñaari affaire yoo xamante ni dañoo lëkkaloo. Donc mu nekk yoo xamante ni ne met na te askanu Sandok aussi tamit soxla nañu ku leen taxawu, nekk li nga xamante ni mooy cri du cœur bi nga xamante ni le président des chefs de village yi ndokk na lancé woon na ko. Mbokk lii lañ leen indi woon tey jii ci grand reportage ci Gap TV fii nag ci Sandokon lañ nekkoon. Incha Allah rabbi di leen jox di daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.